Bisu tey yemook altine nekk benn fan ci weeru novembre atum 2020. Ginnaaw ba ñu dawee kilomètres yu bari lool, daldi yegg si fi nga xamante ne ni moom moo di Saint-Louis, ñii dem ba koy woowee Ndar Géej. Bay tàkkusaan di laata jot ci lañu yegg ci dëkk bi ñu naan Ndar Géej, ci tefes gi. Ñi ñëw fekk fii xar kanam boo xamante ne ni kenn xameewu ko dëkk bii di Ndar, ndaxte kat Ndar képp ku fa yegg si ak waxtu boo fa mënti yegg si, dangay fekk mool yi daldi fees dell ci tefes gi. Wante tey nag ay xar kanam yu yërëmtalu lañ fa daldi fekk, ay bët yu diis gann, ay bët yu xonq cur, ronqaj di ball di génnee ci seeni bët. Lu ci gën a yéeme, ba ñu taxawee daldi def li nga xamante ni moom mooy suñuy laaj, suñu investigation, lu ñuy wax rekk mooy weetaay bi ngeen gis, ñun munuñ di fi gëj, ndaxte fii lañuy fàttalikoo ñi nga xamante ni dañoo dëddu àdduna. Naqar ak tiis ñépp daldi ko bokk, rawatani ni askan bu Ndar Géej. Lu tolloog 20 doomi Ndar ak ñett ñoo daldi ñàkk seen bakkan ci géej gi doon dem fi nga xamante ni foofu la ñuy wax Espagne. Ñi daldi fi fekk benn góor bu mage lool. Ba ñu bëggee sekk ak moom ay laaj ak i tontu, xolam mayu ko ko, ay bëtam di génne ronqaj bu bari ba tax na mënul woon a wax. Ñu daldi ko won ginnaaw, daldi dem. Wante lu ci gën a yéemewaat mooy dëkk bi, tefes bi kenn dootu fa taxawati, ndaxte contrôle bu sévère moo fa daldi nekk. Dëkkkat bu demee ba ñàkk li nga xamante ni moom mooy 23 nit ci ay jeunes, loolu kat jur na njàqare ak tiitaange. Loolu moo tax tey suñu grande reportage dañ ko jagleloon fi nga xamante ne nii moom mooy Ndar Géej. Duñ leen yemal fii, dañuy daldi continuer di def suñuy investigation ci barab yi nga xamante ne nii foofee la xale yi di daje pour di wutali fi nga xamante ni moom moo di Espagne. Sant leen, gërëm leen ci documentaire bi nga xamante ne nii ki ko doon présenté mooy seen mbokk, seen xarit Agibou Diong, ku fare woon ci machine bi ñu koy wax Maam Seydi. Jërë ngeen jëf.